Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna al insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bi sabri. Saddit lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraayi. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe sëñ Moustapha Massamba, di soppeeb sëñ Mbàkke moom maam soxna Loo Jóob Taïf, tey ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéeyal sëriñ Touba saa su nekk te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Moo amaan mbégte dellusiwaat ci Hinda Sikri Salihina Tansilu Rahma ci ñetteelu xaaju waxtaan jëme ko ci jëmm ji nga xam ne ni sëñ Touba bëgg ku ko ni liggéeyale, liggéeyal na ko ba làq ngërëmal Yàlla, làq ngërëmal yonent bi, làq ngërëmal sëñ Touba. Loola nag nekk historique bu am solo boo xam ne warees na koy fàttaliku te di ko fàttalee ba nit ñi mën a ràññee ni jaamu Yàlla leere ci ne mooy julleeg woor ak ya ca aju, mu leer ci boppi nit ñi ne liggéeyal sëñ Touba it mooy nii sëñ Abdourahmane nekke woon. Nga xam ne sëñ Touba dafa waxoon ne Touba gëlee nga xam ne bu ëllëgee ci la ñuy berndeele waa àjjana ya, Touba googu la duppee indi fii ci àddina, nga xam ne bu ëllëgee jaam yi xettaliku ci foofu la ñuy xettalikoo. Mu wax nag ne Yàlla wax ne garab googee mooy ña nga xam ne gëm nañ tey rafetal, bu ëllëgee Touba googu dana leen ñeel ndax mooy doon seen kër. Sëñ Touba yi moom it ñëw wax ne Touba gii ma duppee gële ñeel na bépp jaam boo xam ne ab murit nga, da ngay dëggal di ma liggéeyal ba pare sopp ma di ma jox addiya. Nit ñu bari nag dañoo jàpp ne liggéeyal sëñ Touba mooy da ngay nekk ba am alal ak noo ko amee foo ko amee rek, bu ñu wootee nga ñëw xëpp fa say million, te million ya nga fay xëppit bu ëllëgee bu ko saytaane wootee it du tee nga di ko fa xëpp. Loolu du liggéeyal sëñ Touba, ndax sëñ Touba wóotul woon ñu koy jox alal. Ñenn ñi it dañuy defe ne waxtaane jaar-jaari sëñ Touba te mën naa am la nga cay bàyyi moo ëpp la nga cay indi, la ca wér wérul mooy ëpp la ca wér. Ba pare seen poos képp ñor leen ñu di ci dund, jàpp nañ ne mooy liggéeyal sëñ Touba. Ba koo gis mu naan damay liggéeyal sëñ Touba ci waxu ju may wax, damay liggéey sëñ Touba ci alal ju may joxe, damay liggéeyal sëñ Touba ci ku ko wax lu ko naqar yi ma jóg dal ci kawam. Kooko ba xidmatin ci sëñ Touba waxoon, xidma googa bokkut ak nii ñu ko jàppe. Xidma googu mooy nii ko sëñ Abdourahmane Lo doon defee, te sëñ bi am ci nag ay junni junni sëñ Abdourahmane nga xam ne seex boo ci jël tey jii danga naan moom rek la sëñ Touba doon nekkoon ci moom. Sëñ Abdourahmane nag dafa nekk ki ci gën a ràññi ko, ndax li sëñ bi gënoon a bëgg ci àddina ba am ci lim ci am, ba waxoon ko sëñ ma ñaaw ne ko bi ma demee ci géej gi na ngeen defoon ak téereb sëñ borom bi wala nan ngeen doon def, mu ne ko dañ doon ñaan rek bañ nga delsi, ndax bi nga fi nekk da yaanu gën fuuf, te gis nañ ne taalibe yi ñu doon dajale lépp mujj nañ ñëw ci yow, ba nun amatuñ kenn ku ñuy jox toolu àllarba wala ku ñuy bayal dara. Buuri àddina it bëgguñu woon nga delsi ndax ñoo la fitnaal ba génne la fi. Mu ne ko nu ngeen def ak téere suñ borom bi? Mu ne ko téere suñ borom bi day dañ ko doon jàng rek ngir di ñaan nga bañ a delsiwaat ñiy ñàkk suñ pouvoir yooyu. Mu ne ko aha, mu ne waaw. Mu ne ko mbaa tuumaalu leen ko? Mu ne déedéet, ah mënuñu ko ñàkk bañ a tuumaal de. Mu ne leen bu ngeen ko tuumaalee da ngeen ko tooñ, ndax ba may dem la doon def ak dindi maa ko yóbbaale, dama leen a bàyyi woon ak yax yi. Loolee nag ci la sëñ Daam Abdourahmane Lo wuutu sëñ Touba te jaar ko fa mu ko war a jaar, liggéeyal ko ci liggéey boo xam ne ku jaarul ca loola xamal ne joteewu ak sëñ Touba dara, ku encouragé wul ñooñu it joteewu ak sëñ Touba dara. Loolee nag ñun moom la ñuy jóg di ko xeñtu, fas yéene ko tasaare. Ñoo xam ne liggéeyal sëñ Touba nekkul ci di ko waxtaane, nekkul ci di joxe xaalis, nekkul ci di ko xeexal, ndax yooyu yëpp dara sëñ Touba tudd ko ci. Touba li habdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Ñëw nañ ci troisième partie bi. Waxoon nañ leen bu njëkk ne leen sëñ Daam 65 at jàngale na ko daara, te sëñ Touba mi ngi ko mage 7 weer yu teg 15 fan. Kii 1270, kii 1271. Mu judd ci benn fanu gàmm ca meew nu jaxate, ñu tuddee ko maamam sëñ Abdourahmane Jaxate. Mu jànge ci sëñ Masata Binta Doon, bokk ci askan wu baax di ay sërif. Sërif yooyu nag niñ leen ko waxee woon, am na ci ñeneen ñoo xam ne si daje na ci ak ñoom ci ak mbokk, te mooy waa Ñomre ak ñi nga xam ne ñooy waa Louga. Ndax sëñ Abdourahmane Madun Awa Jama mi ko jur, Mayib a ko jur, Mayib Aliyoo ko jur.
Aliyu ki ñuy wax Ibrahima ñu koy wax Baraan Awa Sarr moo ko jur. Baraan Awa Sarr mii nag Omarum Ndaama ko jur. Baraan Awa Sarr mii nag moo jur Matar Naari Yuusa. Matar Naari Yuusa, Matar Naari Yuusa mii nag moom moo jur Mbërgu Bala Ñaan, waaye moo jur it Madu Mbay Tóoj. Madu Mbay Tóoj ak Mbërgu Bala Ñaan mii ñoom ñaar Matar Naari Yuusa moo leen jur ak ñeneen, waaye dañ cee tànn ñaar yooyu. Léegi nag Madu Mbay Tóoj mii moo jur Baraan Awa Nday ak ku ñuy wax Tafsir Maxtaar Bintaloo. Tafsir Maxtaar Bintaloo ak Baraan Awa Nday, Madu Mbay Tóoj mii moo leen jur, di doomi Matar Naari Yuusa mi doomi Baraan Awa Sarr mi doomi Omarum Daam mi doomi ki nga xam ne mooy Daam Isa. Tafsir Maxtaar Bintaloo mii nag nga xam ne doomi Baraan Awa doomi Madu Mbay Tooj la, moom moo jur soxna Aminta Loo mi jur Cheikh Mamadou Moustapha. Waaye Baraan Awa Ndey mii mu bokkal baay nag moom moo jur ki nga xam ne moom la ñuy wax sëñ Maxtaar Bintaloo mi jur soxna Astu Loo mi jur sëñ Modou sëñ Abdou Xaadir mi jur it soxna Awa Ndey mi jur soxna Rama mi jur sëñ ki nga xamante ne si mooy sëñ Mamor bu Cheikh Mahamadul Mourtada. Kon ñooñu ñëpp daje nañu kii nga xamante ne si mooy sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Kon ñu daal di ñëw ci fi nga xam ne mooy njàngaleem Alxuraan. 60 at jàngale na ko. Bi mu sañcee Ndaam ci ndigalal sëñ Touba, ñañ ko fa jëkk a jox sëñ Masamba ca la bokk. Sëñ Masamba nag dalewu fa, sëñ Touba ko dalal, waaye fa la àggale, moo ko mokkaleel. Waaye ca daara ju jëkk ja nga xam ne jàngale na fa, daara ju sëñ Momar Anta Saly, jàngal na fa maam Cheikh Anta mii di doomi sëñ Mor Anta Sali, te ma ngi ko jàngale ca Paataar nag. Fa la ko dalale ba mu àgg ci inaa fatax naa làkk fataxan, sëñ Moussa Ka marsiyel na ko. Jàngal na fa sëñ Afe mii di rakkam di doomi sëñ Mor Anta Sali, jàngal na fa sëñ Cheikh Coro mii. Ñii jàngal na leen ca Paataar, ñi ci des mi ngi leen jàngale Ndaam. Bokk na ci ñim jàngale Ndaam muy sëriñ Cheikh Absa mii ak sëñ Masamba, ndax sëñ Cheikh Absa at la mage sëñ Masamba Mbàkke. Kon ñoom ñi ngi jàngee Ndaam, waaye ñii maam Cheikh Anta ak sëriñ Afia ak sëriñ Cheikh Coro ñoom ñi ngi jànge Patar. Am nañu wax ne maam Thierno ci la bokk, am nañu ko saxal, am na ñoo xam ne si saxaluñ ko, waaye am nañ source bu leer ne maam Thierno jot na koo bindal lu toll ci 15 isib. Ndax bu leen fàtte ne sëñ Touba 7 weer yu teg 15 fan la mage sëñ Ndam, te sëñ Touba li ëpp ci maam Thierno moo ko jàngal. Su masaan génn nag am lu muy def wala yooyu, sëñ Abdourahman Lo mii mooy bindal maam Thierno. Te firnde jiñ ci am mooy dañoo dégg ci sëñ Abdourahman Lo moom sëñ Moustapha Lo mu wax ne sëñ Moustapha Lo nee na 1999 ñëw na France moom sëñ Moustapha Lo. Kañuy wax sëñ Amsatu Mbàkke moom maam Thierno njëkk a jiite ci jumaa yi, njëkk a nekk ilimaan ci Darul Muxti, ci niñ jote source bi doomi maam Thierno bi mu demee ba nekk mag nag ñu wuutal ko fa keneen, mu ñëwoon France doon faju si nag 1999, dajee fa ak sëñ Moustapha Lo. Sëñ Moustapha Lo dem doon ko seeti ci clinique ba. Ba mu ko seetee ci clinique ba kat mu wax taalibe yi ne leen kii kat mbaa xeebu leen ko, baayam jàngal na sama baay, te doomi borom daaru moo wax loolu. Kon loolu yaakaar naa ne kon leer na. Kon jàngal na doomi sëñ Mor Anta Sali, maam Cheikh Anta, sëñ Afia ak sëñ Cheikh Coro, maam Thierno, ak ca daara ju jëkk ja ca Paatar mu jàngale sëñ Cheikh Absa ak sëñ Massamba bi ko sëñ bi joxee ndigal 1891. Waaye ba mu jàngalee maam Cheikh Anta it jàngal na sëtub maam doomi maam Cheikh Anta muy kan? Sëñ Modou Mamoun. Jàngal na baay, jàngal doom. Waaye ba mu jàngalee sëñ Modou Mamoun it jàngal na taawub sëñ Modou Mamoun muy Sëriñ Modou Roqee. Kon jàngal na sëtu maam Cheikh Anta, jàngal sëtub sëñ Mamour Anta Sali, jàngal it seen baay muy maam Cheikh Anta. Jàngal na it sëñ Sam Mbàkke mu maam Cheikh Anta. Waaye ba mu noppee it jàngal na ku ñuy wax sëñ Moustapha Ceytu. Jàngal na sëñ Moustapha Ceytu. Bi mu jàngalee sëñ Moustapha Ceytu it jàngal na sëñ Afiya Mbàkke, waxoon nañ leen ko. Bi mu jàngalee sëñ Afiya it jàngal na taawub sëriñ Afiya Mbàkke ñu koy wax sëñ Mahmoudan Farimata Mbàkke. Kon ñoo ñëpp jàngal na leen, jàngal seeni doom. Waaye bu fekkante ne wàllu soxnay sëriñ bi, Sëriñ Daam jàngal na kii nga xam ne moom la ñuy wax soxna Aminta Kandi mi nga xamee ne doomi sëñ Bousso bi la, te sëñ Touba yoroon ko muy waajuru sëñ Abdou Khadir ak soxna Maymuna ak soxna Xadi Mbàkke. Jàngal na soxna Faati Jaxate waajuru sëñ Saliou. Jàngal na soxna Xari Penda Fall, moom it jàngal na ko. Waaye jàngal na soxna Faati Tuuti Jóob waajuru sëñ Murtala, ba moom sax bind na fa juróomi kaamil foofu moom. Juróomi kaamil bind na ko ci daara sëñ Daam. Jàngal na soxna Fabey Jóob, moom it jàngal na ko. Waaye jàngal na soxna Aminta Jobbe, moom Moodu Amina Xuma mi nga xam ne mooy waajuru Babacar, moom sax jàngal na ko ba mu bind benn kaamil, te moom soxna si daana jàngale xam-xam. Kon jàngal na doomi sëñ Mor, jàngal sëti sëñ Mor, waaye jàngalat sëti maam Cheikh Anta. Waaye bi mu noppee ci ñooñu it mu jàngal soxna sëñ Touba, door a ñëw nag jàngal doomi Sëriñ Touba yu góor yi. Jàngal na sëñ Modou Moustapha Mbacke, sëñ Touba ko tàmbaleel moo ko àggaleel. Jàngal na sëñ Fadilu Mbacke, sëñ Touba ko tàmbaleel moo ko àggaleel. Waaye jàngal na sëñ Abdou Khadir Mbacke ba àgg ci suuratul xaj yi. Sëñ Touba digal sëñ Mbacke bi soo mu jël sëñ Abdou Khadir yóbbu ko. Ba sëñ Abdou Khadir demee ñu ngi ko boole ku ñuy wax sëñ Ibrahim Ndiaye, moom la ko sëñ Mbacke bu sa booleeloon mu jàngal ko. Sëñ Dame Abdourahmane Lo jàngal na sëñ Ibrahima Mbacke moom sëñ Touba. Waaye sëñ Dame Abdourahmane Lo jàngal na sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi. Waaye jàngal na sëñ Mouhamadul Mourtada Mbacke. Sëñ Mouhamadul Mourtada mi mu doon jàngal nag moom mu ngi dale ci daaray sëñ Matar Alelo ca Tëndoo di. Waaye dafa mel na booba xel mi dafa meloon ne lu xawoon na naqari, ba moom moo sàkku ci sëñ Modou Moustapha ne ko damaa bëgg a dem ndaam, mu andi ko ndaam. Bi mu fi dikkee at la fa def, mokkal na ba bind kamil sëñ Mourtada Mbacke mii. Kon doom yu góor yi jàngal na leen mooy ñooñu. Mu ñu ñëw ci doom yu jigéen yi, jàngal na soxna Maymunata Kubra ñu bokk ak sëñ Abdul Xaadir nday ak baay. Jàngal na ba mu bind benn kamil, moom bind na kamil. Jàngal na soxna Joom Mbàkke doomi soxna tuuti mi nga xam ne mooy magi soxna Musli ak sëñ Murtada, moom itamit mu bind lu toll ci ñeenti kamil. Ndeyam bind na juróom, mu bind ñeent. Waaye nag soxna Maymuna mi moo ko jëkk a tàmbali bind kamil, waaye soxna Jóob Mbàkke moo njëkk a noppi. Te lii firnde ji noppi ji mooy mi ngi jeex, mi ngi àggal 17 fan ci weeru koor. Soxna Maymuna Kubra jeexal ci 27 fan ci koor yi, te xam ngeen ne koor muy jëkk kor yi, te loolu lu leer la. Waaye soxna Jóob Mbàkke mi nag li ci yéeme mooy keroog bi mu bindee kamil ba bay yóbbu, fekkoon sëñ Touba dem gànnaar, Cheikh Sidiya indil ko fa ab kaamil ak doomam ji jigéen, wax ne ko kii kat sama doom ju jigéen ji moo bind kaamil bi, yow sax de li ngay am ay may, Yàlla mayagu la doom ju jigéen ju bind kaamil. Sëñ ba loola def ko àll. Bi mu dikkee nag ba Yàlla dogal mu nekk njëriñ, keroog bi soxna Jóob Mbàkke mi bindee kaamil bañ koy yóbbu, sëñ daam dafa wut lu mat 3 kiloy dugub wala ñeent ci wuute yi, wax ne dañ koo soqalu, da koo soqalu ak koo soqaloo, mu soq mu wal ko, ñu def ko cere, ñu boole koog loola yët ak kaamil bi yëtaale ko sëñ Touba. Ban demee it Yàlla def ca tawfiix, ñu fekk fa Abdullahi mi nga xam ne doomi Cheikh Sidiya Baba mi doon seeral sëñ Touba, doomam ji jigéen jooju man Alxuraan. Mu jël kaamil ba wan ko Abdullah, mu yéemu ci ne ko ku bind lii? Mu ne ko sama doom jee ko bind. Daan na ko nag bind na kaamil, te gis nga dugub ji moom moo ko soq, moo ko wal, te gis nga ne sa baay kat doomam jigéen joojee moom jàng na ba wàcc, waaye mënta bind, mënta liggéeyu kër. Kii nag mën na liggéeyu jigéen te bind na, mokkal na. Naar boobee wax nañ ne cere joojee sax ci lañ ko defaral keroog loo xamante ne si moom la reere. Jàngal na it soxna Mareema Kunta ñu bokk ak sëñ Fallu ndey ak baay. Jàngal na soxna Muslimatu Mbàkke. Jàngal na soxna Ami Cheikh. Jàngal na soxna Mominatu Kubra. Waaye nag moom tàmbaliwu ko am njàngam, da ko foo àggaleel, ndax ku ñuy wax sëñ Moussa Alima gi moom moo ko dalal. Fa la tàmbalee, mu ñëw mottalee ko ci daara sëñ Ndaam moom soxna Mominatu Mbàkke mii. Kon ñoo ñëpp jàngal na leen. Mu ñëw ci Cheikh si, jàngal na Sëriñ Moodu Awa Balla Mbàkke, waaye nag tàmbalewu ca, maam Thierno ko dalal, mu jaar ci ko sant Sekk, mu door faa jóge, mu indi ko, mu jaar ci daara sëñ Ndaam, waaye mottalewu fa. Jàngal na sëñ Moodu Farimata, kooku jarbaatam la moom sëñ Ndaam, ndax Farimata loo ko jur. Jàngal na sëñ Ibra Fari Mbàkke, Jàngal na it Sëriñ Modou Dieng, jàngal na sëñ Massamba Seck, jàngal na sëñ Modou Dieye, jàngal na it doomam sëriñ Dame Mbacke, moom sëñ Modou Dieye mi doomam sëñ Dame Mbacke it jàngal na ko, te jàngal na sëñ Modou Dieye, jàngal doomi sëñ Modou Dieye, jàngal na sëñ Amsatou Lo mi bokk ak sëñ Massamba Ndey te bokkuñu baay bu ngaabu, jàngal na sëñ Moustapha Guèye Yarwaay, jàngal na sëñ Ousmane Ñang, jàngal na sëriñ Ñang, jàngal na Cheikh Mbacke Kan, waaye jàngal na sëtub sëriñ Mor Fati Demba Kan, Cheikh Mbacke Kan mii di sëtub sëñ Mor Fati Demba Kan, moom tamit jàngal na ko. Jàngal sëñ Yusufa Ndaamaatu, jàngal sëriñ Issa Guèye Bagur, jàngal sëriñ Wàkku Ba, jàngal sëriñ Mor Mbacke Dak, jàngal sëñ Modou Xari Ñang, jàngal sëñ Mor Pendaloo. Kii nag moom bi mu jógee ci daara jooju, sëñ Mor Pendaloo mii moom moo dem sampaat ay daara di jàngalewaat, te nga xam ne sëñ daama ko jàngal muy jàngalewaat, lam jàngal lépp mi ngi ko jëlee ci daara yi sëñ maam Abdourahmane Lo mi. Defoon na ay daara it yu mel ne Darou Salaam, Geraar ak fu ñuy wax Tawfiix. Ñoo ñëpp jànge nañ ci. Ñoo ñëpp ci daara yi sëñ Mor Pend mii jógee ci daara yi sëñ Abdourahmane, ñii ñuy bëgg a lim ci lañ jóge. Sëriñ Mor Pend Lo jàngal na ku ñuy wax sëñ Abdou Khadir Lo, ak ku ñuy wax sëñ Khalifa Lo, ak ku ñuy wax sëñ Abdou Jamil, ak ku ñuy wax sëriñ Mouhamadan moom sëriñ Daam Abdourahmane Lo, muy soxna dan Awa Ndey. Jàngal na it ku ñuy wax Sëriñ Touba Mbàkke di ab sëtam, waaye jàngal na it sëriñ Ibra Fari, ak ku ñuy wax sëñ Abdourahmane jàngal na ko, ak ku ñuy wax sëriñ Abdou Ummi jàngal na ko. Nga xam ne moom mooy doomi sëriñ Mandumbe. Ñii ñooy doomi sëriñ Mandumbe, muy ñii ñu limoon léegi. Waaye jàngal na tamit Sëriñ Modou Mbàkke mu sëriñ Abdou Dia Duyoli, jàngal na sëñ Abdul Xaadir, jàngal na it sëñ Abdourahman, jàngal na nga xam ne sëñ Abdourahman moom mi ngi gën a siiwee ci Abdou Xari, jàngal na ko ñu wax Mouhamadou Makhtar Mbaj, jàngal na sëñ Souley Gay, jàngal na sëñ Mor Gueye, jàngal na sëñ Mor Mbàkke Maroon, jàngal na sëñ Basiiru Taal, jàngal na sëñ Makhtar Thiam, jàngal na sëñ Mor Thiam. Ñii sëñ Mor Penda jàngal na leen, te daaray sëñ kii la jógee, daaray sëñ Abdourahman. Jàngal na it sëriñ Jëmmuloo, jàngal na sëriñ Bayja, nga xam ne moom doomi ndey la ci moom, moom sëñ Mor Penda mii, sëñ Bayja mii doom la, moom itamit doomi ndey la ci moom. Waaye bi mu ko jàngee moom itamit sëñ Mor Mbayja mii dafa mujj dem defaat daara moom it, génn ci daara yi sëñ Mor Penda mi, génn ci daara yi sëñ Abdourahman Lo, moom it daal di dem def daara. Jàngal na sëñ Abdou Akim Mbàkke moom sëñ Basiiru, jàngal na sëriñ Fadilu moom sëñ Basiiru, jàngal na sëñ Isaq moom sëñ Basiiru, jàngal na sëñ Cheikh Mbàkke moom sëñ Murtada, jàngal na sëñ Xaasim Mbàkke moom sëñ Murtada, jàngal na sëñ Saliou Mbàkke moom sëñ Murtada, waaye jàngal na sëñ Xaadim Ñang doomi soxna Ami Cheikh, moom itamit sëñ Mamor Bayja mi jàngal na ko. Jàngal na sëñ Moodu Xari Ñang, jàngal na sëñ Abdourahman Jenn, jàngal na it Mamor Mbàkke Darou Salaam, jàngal na sëriñ Fadilu mu sëriñ Maxtaar Bintaloo, jàngal na sëñ Abdou Salaam mu sëñ Maxtaar Bintaloo, jàngal na it sëñ Fadilu Lo, jàngal na it Baye Sëriñ Diop mi nga xam ne moom moo nekk Kaolack. Baye Sëriñ Diop moom it génn defaat daara ca Kaolack, ba daaraam joojee moom it jàngal na ci Oustaz Hady Niass mii. Oustaz Hady Niass jàng na fa xam-xam. Kon bi ñu waxee ne lim bi nga xam ne ñoo génn ci xalim ak sëñ Ndam toll nañ ci 5400, am nañu ne ëpp na ko 5400 nit. Kon mbokk yi, liggéeyal sëñ Tuubaa lañ leen doon leeralal. Niñ koy defee xam na du ay wax, du nettali riwaaya, du xuloo ak koo jàpp ne dafa bañ sëñ Tuubaa. Ndax xuloo koo jàpp ne day bañ sëñ Tuubaa na fekk mu la ñu luñ la sant, ndax sëñ Tuubaa daf ne, ndax dañ addis daf ne laa tafaalu shay'an bi xayri isnin fal isnu sartin fi xabuli saxni. Ndax sëñ bi bu fekkee ku ko bañ la, Moom défenseur na boppam te booba kenn ku koy waxal ku dul Yàlla nekku ci. Dafa dëgërlu ci Yàlla ak yonent bi rek. Wa chextu bi rabbil arsi wal joodi wal xafi mahal Mustafa wallahu li muxlidun safi. Ki ko bañ wax na ko ci Matlabul Fawzayni: kullu man satamani aw laama faab lahu tawbatan wa istislaama wa kullu man asaa zannahu biya falaya xalib xalbuhu ya rabbiya. Ñooñu non seulement mu deen tëkkuwaay, daf leen doon ñaanal. Waaye gis nga bayit bi mu bind na xuloo bu man lam yuhibbu ni xalaa wajalin wala yulaaxoona maaraamoo walal baaba. Loolu kay doy na défense. Te loolu nam ko bëggee woon ni la amee, waaye nun ni na koy xeexale di créer di provoquer, nga xam ne bare nañu yàpp Sëñ Tuubaa ñooñ ci ñun lañ ko jaare ñun, ndax sunu xeebu, sunu doyadil lislaam, sunu doyadil yoon wi, di tuddoo Sëñ Tuubaa, di dund it ci Sëñ Tuubaa. Moo xam ñu jaar ko ci buntu xasida yi, moo xam ñu jaar ko ci buntu ceex gi, waaye doyadal googu ñuy doyadal suñu ci lañ nit ñi jaare ba yàpp Sëñ Tuubaa, bay wax bay àgg ci ko mag. Nga jóg nag ne dama koy tontu. Kon ñaar ñu dajee di xuloo la rek, waaye Sëñ Tuubaa yoonam nekku ci, ndax la mat a wax bind na ko. Mësta wékk mbiram ci kenn, dara mësu ko wékk ci nit, mësta doyloo kenn ci lenn lu dul lu baax lam lay def loo. Ndax sëñ bi bañ na ko ba wax moom la tax mu def ko, def ne loraangeeg njariñ nekkul ci loxol ku weex muy biidaan, nekkul ci loxol ku ñuul muy suudaan. Ad-durru wa nafxu min arrahmaani laysa min al biidaani wa suudaani. Kon ku ngeen dégg ne maanaam moom kat ku wax Sëñ Tuubaa nangam mu dal ci sa kaw, xamal na kookee moo kam jàpp ne mooy xas Sëñ Tuubaa, ñoom ñaar ñoo bokk yem ci Sëñ Tuubaa. Kon na xam ne def na luñ ko defloowul, wax na luñ ko waxloowul, ndax sëñ bi bind ko, santaanewu ko. Doomam yi jaar nañ fi, mësuñu koo def. Sëtam yi suriyatan tayyibatan ñu ngi fi, mësuñu koo def. Kon Sëñ Tuubaa nii Sëñ Abdourahman def noonu la ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaye du xaalis buñ koy jox wala di nettali ay riwaayam mu am xam ay xasidaam ngir sa intérêt bopp, ñu di la ci géewal nga di ci fayu xaalis, ñu di la ko jox te nga war koo laabire ngir Yàlla. Ndax nettali jaar-jaar yi Sëñ Tuubaa jarul bañ a liggéey, ndax Sëñ Tuubaa mi ñuy nettali jaar-jaaram da daan liggéey. Jàngi xasida yi Sëñ Tuubaa jarul bañ a liggéey, ndax Sëñ Tuubaa mi bind xasida yi da ko doon booleeg liggéey. Kon lenn lu ci nekk na day war-war bu ne ci yow, waaye war-war bi jiitu ci yow mooy na nga liggéey ba mën a sàkket sa kër, sàkkete ko sàkketu ngor. Boo ko sàkketee sàkketu ngor ba wutal ko kubéeram ba tëj ko nag, loo bëgg a def ci biir loola dana dagan te loola dana ànd. Waaye alxibaadatu wal xidma ñoom ñaar ñooy ànd, ni ñaari tànk di ànde, càmmoñ ak ndeyjoor, ñaari loxo di ko ànd, ñaari bët di ko ànde. Waaye lenn loo ci jël rek xam nga ne dana sooxe. Benn tànk boo koy dox da nga sooxe, benn loxo boo ko yoree sooxe, benn bët boo koy xoole sooxe. Kon booy ne da ngay jaamu Yàlla te nanguwul liggéey, xam nga ne dana sooxe. Ndax ñaqi gor rek ñooy dem ñaqi ca àll ba ak nuñ ko amee dikk di la ko jox ci li nga leen di nettalil, te benn wax ji la, te boo ko waxee tey bu subaa nga soppiwaat ko ci neneen, te nu mu gën a mën a neexe ci noppi nit ñi ba nga mën koo wax ba nit ñi seen xol di ci gën a tooy, bu ba set ngay wax loolu. Loolu moo fiir goo xam ne da ngay bëgg a jàpp dara, seet la mu gën a bëgg nga tegal ko ko ci kaw fiir ga, waaye fa nga ko ko tegal xam nga ne foofa soowee ko taxul nga di ko ci teg. Soo demee bu ne ko ces rek da koy jàpp daal di koy rey. Loolu nag fiir yooyu ñoo bari ci li nga xamante ne si mooy sunu yoon wii. Ñu war a nag delluwaat ca mag ñi, ndax Sëñ Tuubaa moom ji tudd jëmmam ëpp na ci ñun. Nañ xool ñim defar ba ñooña defarewaat, comme nii sëñ Abdourahman loo jàngale Alxuraan ba ñooña génn di jàngalewaat, ñooña génn di jàngalewaat, noonu nii la ñu war a mel ci Sëñ Tuubaa. Noonu dana war a defaru ci mag ñi, ndax mag ñi ñooy suñu rétroviseur. Te rétroviseur ñëpp xam nañ ne bi ko tubaab di def ci oto bëgg lu rafet taxul woon, waaye dañoo koy xoole seen gannaaw ngir seen dox ci kanam mën a jub. Ndax bu rétroviseur amul nga jekki-jekki jógee premier pas bëgg a dem deuxième, fekk am na ku ñëw accéléré rek doole te amoo loo ko xoole woon ci gannaaw, boo dem bu soob Yàlla da ngeen gàllankoor yéen ñaar ñëpp. Kon mag ñi ñun ñooy suñu rétroviseur, mag ñi it saxaaba yi ñooy seen rétroviseur, ndax Sëñ Tuubaa waxoon na ko, def naa saxaaba yi ñuy seen bàyyi ci diine. Mag ñi boddi nañ leen, seeni bokk wacc nañ leen, dem nañ ba fuñ toll ñu di leen xas. Nañ daan def saaba yaay, sëñ bi daf leen di wax bu fi kenn ñëwati di ma jooy dara. Na ngeen xool ca ñañ daan naq cim ndox, di leen teg ci dojji tàng, di leen yeew, di leen dóor, te lislaam tax mosul ñu weddi. Mag ñi jaajowaat. Loola moo tax tey sëñ Abdourahman Lo ñoom ñi ñëpp bi ñuy ñëw ci sëñ Touba, ñoom Yàllaa leen préparé woon démb ne leen da ngeen dajeek borom jamono, ngeen ànd xett li mbindeef yi.
Lii nag xam nga ne tëddul ci lalam, loola fekk ko fa, da koo liggéey, ndax fi mu jaar fépp gis ngeen fi mu jaar ci ak juddu, nekk sëtub yonente bi, ñim bokkal yar ko, jàngal ko ba mu xam lépp. Te xam-xam bu nit di xam-xam na ko, ndax fi xam-xam ñu bari defe nañ ne fi ne sëñ Abdourahmane Lo Alxuraan dong la xam. Moo tax fi ne kuy wutal sëñ Tuubaa morom, tontu li dafa yomb, jërul di tudd sëñ Tuubaa di tudd kenn, waaye jenn jëmmi sëñ Abdourahmane Lo mii ak li mu def ci jaamu Yàlla ak fi mu jaar ci xam-xam ak ni mu ragale Yàlla ak ni mu selle ak li mu liggéeyal lislaam, kenn koo mën a yëkkati ci biir réew mi, réew mu Sénégal ba mu daj kap, koo xam ne li sëñ Abdourahmane liggéeyal Yàlla ci téereem bii liggéeyal nga ko, du am fenn foo ko mën a jëlewaat. Ci sëñ Touba rek nga mën a dem fekk ko fa. Te bi muy ñëw bagage yi ñooñu yor yëpp yor na ko, ñëw ànd ak moom jébbalu ci sëñ Touba. Kon jébbalu du caaxaan. Kon Yàlla képp ku ko bëgg a topp da ngay xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye tëb tëb na damay topp Yàlla te doo ko jaar ci yonent bi, kooku ku ko def xam nga ne doo jaamu Yàlla. Waaye sëñ Touba it ku ko bëgg a jariñoo doo tëb tëb dem ci sëñ Touba, da ngay dem ci ñim defar, nga xool ñooña lañ amoon ba ñuy ñëw, nga xam ne ñoom wuti wuñ woon loolu, dañ ko am ba pare war a dem ci sëñ Touba nag, àgg jaay ko lépp, mu sañ leen a digal sañ leen a tere. Mag ñi tolloon foofu ci xam-xam ba pare mën a takkuk laxasaay, yor sab daba wala nga yor sa xepp di dagg mu geer wala ngay ruuj wala ngay taxani, loolu leneen la. Kon mbokk yi ñoo ngi taxawandi foofu incha allah. Kooku su ndox la rek suñ taxawoon ci géej bëgg koo tànk, xam ngeen ne noonu la sëñ Abdourahmane Lo demee. Liñ ci bàyyi moo ëpp fuuf liñ ci indi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
تؤزهم أزا. فلا